Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Actualité bi nga xamante ni am na maanaam ci hôpital Le Dantec, parce que président dane woon da koy tuxal, defaraat ko ba mu baax, mais dañoo gis ay coow li ca am. Naka nga gisee loolu, maanaam ñu jékki-jékki bëgg a tuxal li nga xamante ni mooy hôpital Le Dantec?
Waaw, xam nga loolu coowal mbott du tee nag naan ci déeg. Coow li mbott yi soow ci déeg bi du tee nag yi naan. Xam nga hôpital Dantec.
Waaw.
Sama classe gii nekk ci mbedd mi di ci wax te xamuñ ci dara, dañuy sonal seen bopp, sonal nit ñi.
Dañuy sonal seen bopp, sonal nit ñi.
Waaw, parce que hôpital Dantec.
Waaw.
Su fekkee Yàlla sunu borom dafa dogal hôpital bi màggat, am na 100 at presque. Ñu war ko defaraat.
Waaw.
Loolu fierté képp kuy sénégalais nga war la war a doon.
Dëgg la, li ngay wax dama xëy dëgg, loolu fierté Sénégal bépp la war doon, mais est-ce que nuñ ko tuxalee?
Loolu yoonu seen yoon nekku ci. Bala ngaa lekk omelette da ngay toj nen. Foog ñu toxal ko.
D'accord.
Toj ko, dindi li fi nekkan.
D'accord.
Defar lu bees.
D'accord, mais maam, xam nga ni maam ay malade ak ay tali bokkul. Yaakaar naa ne tey boo paree pour jël malade yi, pour bëgg leen tuxal, yaakaar naa ne war nga mën a am fi nga xamante ne moom nga leen tabaxal pour en cas nga jël leen yóbbu leen foofu, mais jékki-jékki ne da nga leen tuxal, malade yi xamuñ fu ñu jëm tamit.
Non, loolu ay wax la rek. Loolu ñi nga xam ni
Waaw.
ci procès ci wax la ñuy dund ak procès ñoo koy wax, mais amul benn nit ci Sénégal, ministre de la santé ak président Macky Sall lui-même, ñu war a jël malade yi.
Waaw.
War a dindi toxal hôpital bi, jëluñu malade yóbbu leen fu baax, mënut a nekk.
Ñu ngi leen tas ci hôpital yi, mais li ñu gën a rafetlu mooy ñu tabaxal leen foo xam ne tey
Non, dégg dama ne li gën a rafet, yow xamoo ko, man xamuma ko, ñiy wax ci mbedd mi xamuñu ko. Malade yi, Bu ñu leen génnee ci hôpital Dantec, yóbbu ñuy Principal, yóbbu ñuy Dalal Jàmm, yóbbu ñuy CTO, yóbbu ñi ci clinique yi.
Waaw. Waaw. Yóbbu ñu Dalal Waaw. Waaw.
Loolu mooy li nga xam ne lii moo baax. Dalal Jàmm moo ëpp Principal, moo ëpp Dantec.
D'accord.
Dégg naa barki dem benn waay buy wax naa banlieue bi amul hôpital. Ma ne waaw, kii xanaa dëkkul Sénégal. Hôpitalu Dalal Jàmm am na foofu xam ne boo fa jëmee oto ngay jël, mënoo koo dox.
D'accord, mais lu jaaxal xelu sénégalais yi mooy que ni tey jii maanaam tey boo demee ci ay hôpital, nga dem ci ay hôpital, yow pour nga faju, am na ñu naan toolam da ngay toog ñu lay xaarloo wala naan la ay demal ba suba. Est-ce que tamit ñoom boo leen jëlalee ay malade ñëw andi leen ko, maanaam faj ñu di gën a sooxe?
Loolu sénégalais yi nga xam ne dañu nekk ci opposition ak ñi nga xam ni ñi wax mooy seen métier, ci la ñuy dund, ak ñi ne ci réseaux sociaux yi dinu saaga, ñooñu rekk ñooy wax. Mais amul fenn fooy dem ci àddina te doone xaar ba suba. Armée li sax boo fa dikkee di denc.
Mais da ngay dem ñu leen négliger quoi, foofu la négligence bi nga xamante ne
Non, négligence amut, je refuse. Man ci réew mi laa dëkk, duma xale.
D'accord loolu quoi, d'accord.
Non, léegi laa génne polyclinique, dama ñëw léegi bi ma egsee.
Waaw.
Damaa rang ba sama rang ñëw ñu pikir ma. Man dem naa, faju naa France, faju naa Amérique.
Waaw.
Gis nga boo di gis nga boo bu sa tànk daggan, nga dem Amérique, sa tànk dagg di lang.
Waaw. Waaw.
Bu fekkee ambulance indiwu la, da ngay rang, dañ lay tëj ci pousse pousse nga rang. Bu la ambulance indi nag, directement urgence. Amul fenn fu doom aadama yi dem ci àddina. Nit ñi nañu maandu te xam ne lu waay wax da nga laloo seen di joor. Doo médecin, doo pédiatre, doo dara. Yaa Xaadim Sàmba yam nekk jaaykatab yàpp, wala nga nekk mécanicien, wala nga nekk menuisier, wala nga nekk sax nekkoo dara, yor saw làmmeñ, nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ci rajo yi di ratatati. Dama la ne,
Waaw.
yërmande bi am Sénégal, boo demee hôpital, danañu la dalal, da nga faju.
Waaw.
Man loolu laa gis ci hôpital.
Mais malade yi génn doon wax naan ñoom dañ leen a jël génne leen, yow ndax nga ko gisee?
Xam nga bu ñu demee ba àgg ci tey, malade yi génn di wax, dañ leen di wax loo.
Waaw.
Mais malade bu fekkente ni bii dafa, yow dama lay laaj.
Waaw.
Dama bëgg nga yor sa micro bi nga wër.
Waaw.
Ku la wax nga ni ko ku la ne teg naa sama bët ci malade bu ñu génne teg ko ci mbedd mi, amul fu mu dugg. Da ngay dox loolu ba pare nga door a laaj lii. Il faut yéen journalistes yi.
Mais man ba fu may waxtaanee, mais man keroog dama def reportage, maak Ali ñoo ànd.
Foo ko doon defee?
Ci biir Dantec, jour bi nga xamante ne moo nekk clôture bi quoi, jour la ñu war a def lépp.
Waaw.
Dañ fa dajeek benn maire boo xam ne dafa feebar, moom nee na mi ngi jógee ba Touba.
Mais maire bi nee na moom bu mu ñëwee xamul woon ni sax que ni hôpital bi dañ koy tuxal. Aussi tamit bi ñu fa taxawee, directeur bi ñëw ba ci ñun, nga xam ne ñun waa presse bi ñu ngi taxaw, mu ne leen dama koy jël faj ko. Mais maire bi après dañoo woo téléphone nañ keroog fi ngeen ñu jëlee yóbbu ñu boole ma ak directeur bi, dañoo dem ba foofu mu teg ma fa ba 18 heures, ba noonu laa mën a dëppee dem sama kër, ñu jotuñu maa faj.
Non, non.
Malade bi ci boppam moom moo wax loolu.
Damaa bëgg nga déglu ma bu baax.
Waaw.
Malade bu ne am na bu la gën a sonn.
Mais kooku sonn na de, maam.
Non, déglu ma rek doom, damay wax nga déglu. Xam nga bu demee ba jël téléphone am di la woo, xam nga Touba.
Waaw.
Malade bu xam nga Touba dafa am hôpital niveau 4, hôpital Khadimou Rassoul, lépp la ñuy def. Boobu paas du ma ci discuter, jàllal ci beneen boobu question du ma ci wax. Malade bu jógee Touba ñëw Dantec du ma ci wax.
Mais nee na fa la yàgg fajoo quoi. Dafa
Dama ne fa la yàgg fajoo, créé nañu hôpital Touba, nun ñi dëkk Touba nañ yem ci hôpital boobu, bañ na duñ la faj. Écoutez, dañ arrêté loolu waay, arrêté.
Jërëjëf, waaw, mi ngi doon yaakaar naa ne suñu maam.
Touba am hôpital Matlaboul Fawzeyni, di benn hôpital bi gën a rëy ci àddina, ay taalube nekk fa, ay médecins yu mag nekk fa. Hôpital Khadimou Rassoul mën a def 3000 personnes, am ay matière loo soxla nekk na fa, nga naa ma malade bi ñëw fii. Xam nga syndicaliste yi nga xam ne amatuñu lu ñu wax. Man syndicaliste la, Madia Diop moo ma formé.
D'accord.
Dama bëgg a déglu bu baax. Syndicat yi nga xam ne, parce que wax naa ne léegi syndicat yi am na ci ñoo xam ne dañuy créer syndicat pour alimenter wu, pour dund, wala nga créer syndicat pour nekk député, wala nga créer syndicat mu nekk leneen. Ñooñu man gis naa ay reporter yu mel ni yéen. Dem fay nit ndax bëgg matière, amoo matière, xamoo fooy wute matière, nga fay nit ne ko waxal nangam.
Kon da nga jàpp ne kon kooku dañ ko waxaloo quoi.
Non, sama la ne.
Waaw.
Waxuma ki nga wax yow. Kooku yow la engagé, mais dama ne.
Waaw.
Gis naa reporter yu mel ni yéen nekk ci ay rajo, télévision, classe, génn fay nit parce que opposant la woon, bëgg a doon dara fa mu dëkk, fay nit ne ko waxal nangam. Saa bu xëyee ci loolu lay dox parce que xamul fu matière am te du wuti matière.
D'accord.
Parce que journaliste yi, il faut ngeen di dem présence physique. Xam nga maire bi am jotu di la woo téléphone, lu may doyee téléphone? Lu dem toppatoo boppam pour faju ji. Lu la Mënaloo ko dara.
Mais dama woon confirmer ni comme.
Yow mënaloo maire bi dara. Doo ko jëndal ordonnance, doo ko fay, doo ko paasal, doo ko jox mu lekk. Moom na seeti, na dem faju, ñaan Yàlla suñu borom mbir. Comme moom moo indi boppam, xam nga nit bu demee ba indi boppam na sant Yàlla. Am na koo xam ne dañ koy indi. Gis nga ki mën a indi sa bopp.
Waaw.
Mën a am jotu dajeeg ay réseaux sociaux ci mbedd Ndakaaru yi di wax ak moom, jël téléphone am, mu jël sa téléphone, nga naan ko woo ma.
Non, moom mu koy moom woo na ma.
Dama déglu ma, dama la ne.
Waaw.
Ki mën a indi boppam hôpital, am jotu tax di wax ak yow réseaux sociaux.
D'accord.
Jël sa numéro, ngay jël numéro am, na sant Yàlla bu baax.
D'accord.
Voilà.
Alors.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.